Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Pokola ngi noonu di génnaat. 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 Poko Mbaam. Pokola ngi noonu di génnaat. Pokola mu nga noonu di génnaat de. Pokola ngi noonu di génnaat. Poko daa mel daa am lu mu bëgg a sangu ci selebe yoon bi encore de. Pokola ngi noonu di génnaat. Pokola génnaat na. Pokola génnaat na. Pokola. Xoolal ma poftan ya. Xoolal ma poftan ya. Ma ngay sanguwaat ci sele ba yoon ba. Cey lamb. Ma nga ci cey lamb. Cey lamb waay. Pokola. Pokola. Pape Bouba génn na sanguwaat. Mu ngi noonu di delluwaat ci biir kër ga.
Meew la njëkk a sangoo.
Pokola génnaat na. Pokola génnaat na. Daa bëgg a sanguwaat. Lii soow la wala lan la? Soow, ay soow. Soow. Lamb ji daal daa mel ni saraxu soow la. Lamb tey jii soow mi dina ci bëri. Saraxu soow. Poko Mbaam ma ngay diwoo soow ma. Diwoo tuur yi. Diwoo tuur yi. Pokola ngi noonu. Déggal ma xale yi. Cey loolu. Cey loolu. Ay ca borom daaroo ngi noonu. Borom daaroo ngi noonu, borom géejawaay. Borom daaru. Borom géejawaay. Ndeysaan, sama waay la. Borom daaroo ngi noonu. Kilifa gi, ziar naa la.
Waaw, maa ngi wér. Naka yi tey?
Mais namu naa la.
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Naka coono?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla baax, alhamdulilah.
Nga ñëwaat ci sa rakk. Mu mel ni peut-être réeroo amoon na, waaye dafa mel daal gidee ko am na seen diggante.
Waaw, non, xam nga rek mooy comme lu la wax, ñun moom ay jullit lañ quoi. Aussi tamit tey réeroo mën na am, waaye tey buñ toogee buñ waxtaanee rek dañuy juboo si côté yëpp. Xam nga ñun amuñu problème bi ñu nit ñi jàpp ne dañ koo am, ndax tey nu ñuy mën a demee suñu xol rek la ñuy demee quoi. Xam nga duñ la yéenewu, duñ ànd ak yow. Kon tey réeroo la woon si ñàkk juñ ko gisul, koo gisul nag mënoo koo jàppale, mais biñ ko gisee ak lum jàmp-jàmp dañ siy taxaw si côté yëpp. Loolu moo waral suñu teewaay. Mun ñu fi gisee tamit xam nañ ne du naan guléet, ndax yàgg nañ ñu fee gis, wax dëgg Yàlla.
Kon mais jubóo bi mbaa ak sóobu bi nga sóobu si combat bi mbaa yéexul? Parce que de nañ ne diggante peut-être démb ak tey la, wala lépp yemb na?
Non, man dara du ma bett, man yàgg naa ko wax, man dara du ma bett si côté yëpp. Man moom xam na li fi nekk, du tey lan ànd koo àndal sept combat, suñu borom di la suturaal. Kon tey moom xam na ne loolu boo fu ñëwee da ngay wis rek.
Wis rek.
Da ngay wis.
Loo xam ci Talfa?
Waaw, ndaanaan la, mbër la, champion la, waaye xam nga tey day tasante koo xam ne moo gën a ës si côté yëpp nag.
Loolu nga jàpp?
Non, loolu moo am sax. Yow mi may posé question xam nga ne.
Gamer bi ngay waxal de.
Waaw, non, d'accord, mais tey dañ koy gém moom. Tey moom dañ koy gém. Non, pas mystique. Xam nga mystique moom mooy comme li ma la wax, ñun tout le temps rek ñun suñu mbër nay fonctionner rek nekk. Ñun côté boobu tiituñu si. Mooy li am solo mooy saa su ne liñ ko wax bu si egsee mu respecté ko, loolu rek moo si am solo.
Gis distance bi, jubóo bi gàtt, loolu préparation bi nan lay demee?
Non, mais xam-xam bu nekkee si yow, loolu gàttaay da ko yàgg. Benn fan nga mën a liggéey li nga bëgg a liggéey.
Nga lijjanti li ngay lijjanti.
Waaw, benn xam-xam.
Maa ngi lay jaajëfal.
Non, loolu dara. Xoolal, man teewul li ma doon def maa ngi koy def, ndax xamoon naa ne tout le temps dañuy ñëw. Loolu méttiwul.
À suivre. Maaleykum yaa boy. C'est bon. Aca Pape Bouba, ñu ngi nekk ak père Abdou Bakhoum.
Père a ngi noonu Sondel, xaar ma pare ñëw si yow. Père Abdou, ziar naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Père koy ko sanjaxaay de.
Non, xaye anda ye ñob na yo rek.
Sa jega.
Roga yaajay.
Mbaa waxna jam a paax.
Ino sima roog Fall.
Père, naka waajtaay?
Ça va, ñu ngi waaj bu baax, di ñaan Yàlla sa borom may ñu wér ak tal ak fekke. Di wax rek ne liñ doon waaj rek la ñu waaj. Ah, làmb la, làmb nag xale ko moom. Waaye daal li wétti wóor mooy dañuy waaj di yóbbu Pokola, incha Allah ci kanam tuuti it Ama Baldé dina fi jóge nag pour defi signature contrat am digg moom ak adversaire. Ñaan Yàlla rek ci kàttanu Yàlla lépp rafet, bu dara dara ñaaw. Dañ ñaan Yàlla rek xale yi ànd ak Pokola, xam ne dañoo ànd ak mbër, gunge ko, yóbbu ko ca làmb ja, di ko souhaiter bonne victoire, di ko ko ñaanal ni ko waa Pikine di ñaanale, ni ko ay supporteram di ñaanale. Waaye daal ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla daal, waxuma sax ñun, waaye ñun ak promoteur beeg ñi seetaan ñëpp, nekk làmb joo xam ne ji làmb ju am ambiance, bëri yi neex ci kat. Di ñaan nag Yàlla nag Yàlla may ñu ndam.
Loo xam ci Talfa?
Bon, xam naa ne bërekat la, yàgg na topp làmb, dëkkit gox boo xam ne bii tey jii mën nañ ne làmb am na fa. Waaye li wér te wóor nag, ah, nañu xam ne écurie boobu mu nekk, xëy na nga xam ne fa la nijaayam nekkoon, ñoom Moussa Dioum nekk fa, ñoom Rock Énergie, ñoom nekka, ñoom ñëpp nekk ko. Fii lañ doon entraîné, fii lañ doon entraîné. Donc ñun mënuñu lu rek wax rek jàmm ak salaam, di wa ñaan Yàlla rek. Xañ na xale yi ñoom dañu war a liggéey, ndax du liggéey nag mooy làmb moom ci lañu seen gagne-pain la. Nañu xam rek ne nañ ko rafetal bu baax a baax. Waaye daal li wétu wóor moom mbër la comme yéen mbër yi, ah, parce que mbër dëgg nag mooy laaj Pokola ne ko kaa ñu bëre. Waaw, te moom moo laaj nag Pokola pour bëre ak moom.
Père nag, Pikine ku ne xam ne da ko làmbale, waaye nag Pikine boo waxee Parcelles ñu ne Pikine ñoom ñooy seen noos. Père, loolu kañ lay dëñ, noos boobu?
Mu ne Pikine?
Pikine ñooy waa Parcelles nag ne nañ Pikine mooy seen noos, parce que heure bu ñu fi ñëwee amee fi ndam.
Waaw, mais da ngay xalaat ne kii di bëre tey nii nga jël si ko fii, mbëru Parcelles mosu koo daan de. Ah non, non.
Mbëru Parcelles mosu daan Pokola.
Na fa 4.
Daan na fa 4.
Kon nag moom bu ñuy waxee loolu dañuy wax lu leen neex rek. Dóor naa fa mbër ñaari yoon ñu nelaw moom mii. Nañu xoolaat bu baax li ñuy wax. Xam nga ñoom wax moom ak jëf du benn. Waaw, xam nga mën nga dugal affaire seytaane ak affaire jaxaseeg yooyu am dara, waaye bu doon affaire seytaane ak affaire jaxase du ñu fi am dara. Ñoo la gën a xam fuuf. Ah, loolu xam nañu ko.
Signature Ama Baldé Franc, père. Père, yëpp ngeen client, père.
Non, client bu mel nan comme nan?
Ama Baldé Franc mi mu jël, père, Franc dem benn daanoogul, ñaareel bi Franc na xare naa bëreel, ñetteel bi Franc am na doole, père, te du arrière.
Waaw, ñu day wax de Yàlla, jàpp naa ne bu fekkee ne dañ ne doomi Falaye Baldé mu juróo ci màgge fa, kër gii mu juddoo kër Njaago la woon. Falaye Baldé bi mu ko jël ci Njaago la ko jëndee. Koñ bi li la commencé fii ba ma nga jéggi télé ba jël gazelle, Njaago yaa ngi fi am pagaay di suñuy supporter. Ñu am ci supporter nag am pagaay suñu gauche droite. Kon bu fekkee ne day ne Njaago la, ñoom mii baayam di Bawol bala moom Pokola di bëre tey, kenn ñi xam nga ko, ay maam dëkk Medina. Ama Baldé baayam dëkk Guinée Bissau, capitale di Njaago, dëkk fa, dëkk ak ay Njaago, ànd ak ñoom, ñu ànd ak ñoom di ñu souhaité nag di guddeeg bëccëg.
Xam ngeen Njaago yi.
Ah non, loolu kay werante amatu. Boo de dugal gasel rek rombo boo Gis lépp gasel léegi nii lay dégg, loolu koy yomb na.
Père. Man Franc daal ay saraxam ak yooyu yëpp jaaxalu.
Ñun loolu werante wuñu ko, ndox ay bokkam lañ dëkk te ñu ñuy defal suñuy ñaan, ñoom ñu ngi ñuy defal ay ñaan, ñoo ngi ànd ak ñoom ci lépp nag, ndax suñuy nit lañu. Waaw, Njaago yi fii ay suñuy xarit lañu, am nañ ci mbokk, am nañ ci xarit.
Le 16 di yomb de.
Day ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla mu yomb lool ci ñun, ci kàttanu Yàlla, loolu la ñuy ñaan.
Maa ngi lay bëggee.
Merci beaucoup.
Di la ñaanal jàmm. Kookoy Père Abdou Bakhoum Sondel.
Waaw, maa leen nuyu.
Ah, ancien gloire.
Waaw, gis nga noonu lay demee.
Mais na ma naa la de.
Mais maa la raw.
Ana Ama?
Ah, mu ngi fi di préparer.
Mu ngi dallu.
Waaw, gis nga noonu lay demee, waaw.
Seen xel dal na.
Waaw.
Le moral est bon.
Loolu kay safu la wax, waaw.
Signature bi ngoon loolu leen nar a andi?
Ah, signature bi, signature moom wax la rek waaye du jëf. Comme wax moo ñu fa andi, dañuy ñëw wax rek. Waaw, mais xam nga nit moom booy bëre si ak mbër moo xamante ne wax ji bari na, doole ji bari na, waaye mën-mën bi néew na.
Mën na bëre nag.
Mbër loxo la. Wax ma kan la mos a daane leneen lu dul loxo. Bëri naa ak Pokola mii.
Mais ñaari kele rek nit ut na si làmb.
Waaw, loolu dëgg la. Mbër dafa am mbër. Boo dajeeg mbër moo xamante ay mbër yoo xam dañoo am limite.
Maa mun ngaa ub làmb, mais mbër moo xamante ne loolaal mu bëre, moytul ma mbër moom. Te waa Parcelle, dama leen di wax benn wax. Maa waa Parcelle nañ wax ne Modou Lo, bu ñuy waxati nañ wax Modou Lo moom moo jaaxal waa Pikine.
Franc tam jaaxal na waa Pikine.
Waaw, xam nga Franc booy wax ne jaaxal na waa Pikine, daa dajagul ci daj dëpp, mu ngi soog a.
Ngeer daan fi Soxu, daan fi Tyson 2.
Léegi loolu soo ko waxee, da ngay wax Ama ñaata nit la daan Parcelle, nga wax Pokola ñaata nit la daan Parcelle, nga wax ñeneen ak ñeneen. Waa Parcelle ñun ñoom ñoo ñu gën a xam, ñan ñoo gën a xam waa Pikine.
Ba taxaw wóor ko ndomb buddi ko daan damaloos wi.
Nga ne?
Daam seen barki démb la ko sako buddi ba taxaw damaloos wi. Wax ma loolu kay, loolu waxi caaxaan la rek. Ah waaye itam.
Kon derby bi daal du ma sa jeex.
Non, xam na moom, xam na loolu.
Ñoom ñoo ko jàppee derby.
Ah, ñoom ñoo ko jàppee.
Wallaay.
Ah, derby la nag.
Non, ñun bu ñu waxee
bi la nag, Parcelle moom ñu yéenay seeni noos moom.
Suñu waxee derby, nañ wax Modou Lo. Modou Lo ñëw na dugg Pikine, nax waa Pikine, daan leen.
Franc dugg fi da am fi 4 xaw ma 3 victoire.
Waaw, mais fii lay yëpp mbëru loxo la. Ki muy bëreel nit la boo xamante ne dafa ambitieux, te bu nee carrément jox leen ma lii, ba mu ko waxee ci Malick Niang, àdduna kenn nanguwul. Waxaat na ko ci fii, nañ leen xippi suñu bët ñu seetaat. Waaw, kon nag tey da ngay xam ne carrément kii nekkul ki koy jaaxal.
Rendez-vous le 16.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Noonu la demee, jaajëf.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.